Man lépp lu ma mos a wax da ngeen teg seen bët. Xam ngeen parrainage bi wax naa ci, defal naa ci vidéo bu am solo ne leen parrainage bi li ko tax a jóg affaire saay-saay ak affaire nafiq ak galgal, loolu moo ko tax na jóg. Léegi nag Macky Sall pare na ci parrainage bi, lalal benn pièce jaare ko ci CEDEAO, kuréel googu nga xam ne ay saay-saay lan ñi dal ci gouvernement bi nañ naan nañ fi jëlee parrainage. Saay si nekk Sénégal weesuwut lu muy politicien yi nga xamante bi ay saay-saay lan, rawat na waa Benno Tas Yaakaar gi. Saay-saay soos yi nga xamante bi ñoo nekk ci Sénégal nag, bëgg di dox ci kaw sénégalais yi, bëgg di gëlëmal xelu askan wi ak di nax sénégalais yi. Saay-saay soosu dañoo war a taxaw ñun sénégalais yëpp xeex ak saay-saay soosu. Kon partagé leen vidéo bi mu àgg ci saay-saay soosu. Mbiru parrainage bi nag li ko tax a jóg affaire galgal ak affaire saay-saay moo tax a jóg mbiru parrainage bi. Kon nag mbiru parrainage boobu nga xam ne bi gouvernement bi ñu ngi jukki ay milliards, ay milliards lañ jukki, ñoom ministres yeeg ñoom ñëpp, waaw, di campagne ci affaire parrainage boo xamante bi amulul njariñ askan wi. Politiciens yi ñu ci bare bare, candidat yu ci bari, gouvernement bi moo leen financé, gouvernement bi moo leen financé. Kon nag loolu affaire saay-saay la. Léegi man nag li may laaj président bi moom, bu matul ay parrainé moom nu muy def, naka lay def moom? Moom bu matul ay parrainé nu muy def? Ca gis ngeen fu mu dugg rek nit ñaa ngi koy dàq, fu ñu dem di parrainé ñi dàq leen comme xaj. Dakar kër gu ñu dugg ñu dàq leen comme xaj. Gis nga Touba la fa am, mairie Touba ba dem di campagne di pour guerre nit ñi, pour di guerre nit ñi, fu ñu dem rek ñu dàq leen comme xaj. Gis nga la am Touba, dañ leen dàq comme xaj, ñi dem di wut parrainage ñu dàq leen comme xaj. Kon nag ñoom buñ matalul ay parrainé nu ñu def? Ci xam nga ne bu jaaraan yoon ba jaar yoon, yoruñu seen alal di jënd askan wi, Macky Sall du matal ay parrainé, moom du matal. Mais comme que moom moo yor lépp, lépp moo ko yor, xam ngeen dina sàcc ba fe dana sàcc. Kon nag parrainé boobu dara yëkkatiwu ko loo xamante bi luy njariñu réew mi wala luy njariñ ci askan wi. Njariñu politiciens yi la. Ñoom politiciens yi ñooy ay saay-saay, ñooy ay naafiq, ay saay-saay leen, ay naafiq leen, te du ma jóg di ko wax. Kon askan wi nag, askanu Sénégal ñoom ñoo war a yeewu ci politiciens yii nga xamante bi ñoo fi nekk 1960 ba léegi mënagu ñoo jëmale réew mi kanam. Li ñu nekke woon rek lañ nekkewaat. Gouvernement bu ñëw sàcc ba doyal, yàgg sa famille ngeen pàccoo réew mi, bu ngeen wàccee ñeneen ñëw pàccewaat réew mi, ngeen dëkk ci affaire dil. Gis ngeen fi ñu toll nii gouvernement ba daana woon, ñoom ñëpp fi ñu toll nii def nañ ay tracement, ay rabi àll lan ñoom ñi, ay rabi àll lan si deret si la ñuy dund ak ci ñax ñi, fu ñu lekk ba mu wow, amatut fenn, amatut dara, ñi seeti fu tooy, fu tooy ñu takk ñoom tracement yooyu. Gis nga Aline Sow génn na di wax tracimé na ñoom ñëpp ci am na li ma leen wax dee leen ci bàyyi xel. Yàgg naa di ko wax ne leen ñu bari danañ tracimé, ñu ngi foofu ci PDS, ñu baree bari danañ tracimé, yàgg naa di ko wax ci lu ma leen wax da ngeen teg seen bët. Am na ñeneen ñoo xamante bi danañ tracimé, Aïda Ndiongue dana tracimé.
Alayhi wa sallam. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci parrainage boobu nga xamante bi am nañu ubbi seen gémmiñ di ci wax. Ca li tax ñu ciy wax, gouvernement bi moo lal askanu Sénégal pièce. C'est pièce boobu nag dama bañ sénégalais daanu ci. Gis ngeen kuréel gu ñuy wax CEDEAO, CEDEAO googu nga xamante bi ay saay-saay lan, ay nafiq lan. Kuréel googu français leen fa teg, ñi leen di doxal lu leen neex, di leen doxal ay dil ak affaire nafiq ak affaire saay-saay. Kon parrainage bi Macky Sall pare na ci. Xam ngeen ne kuréel googu ñuy wax CEDEAO ñoo Macky Sall ñoo ànd, ay saay-saay lan. Parrainage bi Macky Sall pare na ci. Léegi nag man lépp lu ma mos a wax da ngeen teg seen bët. Xam ngeen parrainage bi wax naa ci, defal naa ci vidéo bu am solo ne leen parrainage bi li ko tax a jóg affaire saay-saay ak affaire nafiq ak galgal, loolu moo ko tax na jóg. Léegi nag Macky Sall pare na ci parrainage bi, Lalal benn pièce jaare ko ci CEDEAO, kuréel googu nga xam ne ay saay-saay lan ñi dal ci gouvernement bi naan nañ fi jëlee parrainage bi. Te Yàlla xam na ne ñoom li tax ñu koy wax mooy Macky Sall, Macky Sall moo pare ci parrainage bi. Li tax mu pare ci nag, dinaa leen ko expliquer ba mu leer nañ. Man nag wax naa lépp, te lu ma wax histoire mooy ñëw jox ma dëgg. Bokkuma ak faux activiste yi nga xam ne bi ay saay-saay lan, ay naafiq lan, ci kàcc si lañ wax ak bës. Man ci xam-xam si laay waxe, si dëgg si laay waxe, te na ngeen ma diglu bu baax a baax, analyse vidéo bi, bàyyi ci xel, xam ne samay wax histoire mooy ñëw jox ma dëgg. Mën naa guddee mais du fanaan àll. Histoire moo ñëw joxaat ma dëgg ci affaire parrainage bi. Li tax ma wax loolu nag, na ngeen ko diglu bu baax a baax, vidéo bi ma faram fàcce ko bu baax. Léegi li tax kuréel googu nekk ay saay-saay di jàppale Macky Sall pour ñu jële fi parrainage bi, xam nga Macky Sall mënul da jekk-jekk rek jëlee ko fi, parce que dañ naan yow yaa ko fi defan. Léegi fi fu ñu jaaree ko ci saay-saay soosu. Kon xam ngeen ne présidentiel, lu candidat yi gën a bari rek, maanaam muy ngaañ te président bi. Lu président yi gën a tuuti moo arrangé président bi, lu candidat yi gën a tuuti moo arrangé président bi. Looloo taxoon 2019 Macky Sall def 4 candidats ak moom muy 5, ñu bari mu baare leen, parce que bu candidat yu bari deman du ko arrangé. Looloo taxoon mu def parrainage bi. Comme que pare na ci nag, léegi élection législative nag, lu candidat yi gën a bari moo arrangé président bi, lu candidat yi gën a tuuti ngaañte président bi la. Looloo tax ñu mu bëgg fee jëlee parrainage bi. Parrainage bi du fi jógee noonu, parce que xam ngeen ne tracement yi ñoom ñëpp mënuñoo am parrainé. Comme parrainé bi nii ñu ko defee, tracement yi nga xam ne Macky Sall leen financé mënuñoo am parrainé, mënuñoo am parrainé, mënuñoo am parrainé. Léegi parrainage bi buñ ko fi jëlee, nañu bàyyi ba élection législative yi jege ci 2022 ba mu jàll. Bu jàllee ñu soog fee jëlee parrainage bi. Loolu nag Sénégalais yi bàyyi xel, candidat yi li mu gën a tuuti ci élection législative yi arrangé opposant yi. Opposant yi nag, yi nga xamante bi askan lañ fi nekkal, yi nga xamante bi sénégalais lañ fi nekkal, yi nga xamante bi réew mi lañ fi nekkal, ñooñu sénégalais yi xam nañ leen. Te dinaa ci lim ay quelques ñi nga xamante bi gis naa leen, ku mel ni Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Cheikh Bamba Dièye, Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye ak Thierno Bocoum bi nga xamante bi léegi kere na parti bu bees. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gis ñuy waxal askan wi. Ñeneen ñi ci des nag ay tracement lan. PDS nag am na ci ñoom it dañoo war a ñëw xeex, bokk ci xeex bi, bañ a wax affaire parrainage bii nii, ñu bañ cee kii. Affaire parrainage boobu dana fi lay des, fi lay des. Kon opposant yooyu nañu bokk ndey bokk baay, bañ a jiital seen intérêt, jiital intérêt askan wi. Bu ñu ko defee rek mën nañoo am ndam. Mais bu ñu fi nekkee di jiital di kenn ku nekk këlkin affaire politique yooyu nga xam ne affaire saay-saay la, di def politique, kenn ku nekk wut lu la arrangé ak kii, bu ñu ko defee gouvernement bi jaareet seen kaw ak ay dila ak ay saay-saayam ak ay naafiqam. Waaw, kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon CEDEAO gi wax nañ fi jëlee parrainage bi, nañ tëj seen gémmiñ, nañ tëj seen gémmiñ. Gis ngeen Alioune Tine di ubbi gémmiñam di wax. Alioune Tine moom, Alioune Tine dem leen xooli 2012 ba fi Ablaye Wade nekkee, 2011 ak yooyu yëpp moo daan jiite marché yi, moom moo ko daan jiite. Marché yi nga xamante bi sénégalais yi ñoo ngi ko daan def, Alioune Tine moo ko daan jiite. Lan moo tax léegi jiite wut askan wi? Lan moo tax jiite wu ko léegi? Macky Sall xam ngeen ne ab saay-saay la, lu raw lu Ablaye Wade daan dox mi ngi koy def fi mu toll nii. Ñu ngi sàcc pétrole beeg gaz bi, gis nga niñ ci def. Loolu lépp Alioune Tine ubbi wu ci gémmiñam di wax. Moom Macky Sall ñoo ànd muy ñëw naan dañ fee war a jëlee parrainage bi, na tëj gémmiñam. Parrainage bi nañ bàyyi ba élection législative yi jàll 2022 yi ñu jëlee ko fi. Kon Macky Sall li muy ubbi gémmiñam yebal ay ministre am ak naan duñ fi parrainage bi maanaam baax na baax na, dañuy sóobu rek ñoom dox ci kaw askan wi la ñuy def ak gëlëmal xelu askan wi. Kon askanu Sénégal nañu yeew ci élection 2019 ya présidentielle bi booba ñoom parrainage bi arrangé woon na leen, arrangé woon na leen. Mais élection yi di ñëw 2022 législatif yi arrangé wu leen. Moo tax ñi bëgg a teg xel nit ñi naan nañ ko fi bàyyi, bu ko fee opposant, bu ko fee ñi naan nañ ko fi jëlee, nañ ko fi jëlee, ñi bëgg a financé waat ay tracement.
Transhumance yooyu nga xam si deretu askan wi si la ñuy dund, fu tooñu tak sàcc nañ alalu askan wi, foog na raw nañ, te Yàlla xam na ne rawaguñu. Ñooñu nag Macky Sall leen bëgg a financé, ñu ànd ak ñoom, bu ko defee législatif yi ñu mën koo gañawaat. Ay saay saay lan yore seen xaalis di jënd nit ñi. Léegi kon na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Léegi loolu ñuy wër naan dañuy financé ndaw ñi, ñoom bañ faloo ba léegi ñu ngi financé ndaw ñi. Bañ faloo ba léegi mënuñoo financé ndaw ñi. 2012 bañ faloo ba léegi. Kon bu ñëwee ba nga xamante bi jub nañ 2021, ñu ne ñoom ñooy financé ndaw ñi, loolu bu ñu ko waxee ay kàcc la, affaire kàcc la, affaire nafiq la, mënuñoo financé ay ndaw. Kon élection yi jege si no moo tax, élection yi jege si ñoo tax na askan wi yeewu. Ku leen financé jël leen. Macky Sall du solution bi, Macky Sall du solution Sénégal, mënut. Macky Sall mënut. Solution bu France la nag, solution France la, mais du solution bu Sénégal. Macky Sall mënut. Macky Sall, gouvernement bi, waa Benno Tas Yaakaar gi, ñoom ci ay kàcc si la ñuy dox, affaire saay-saay, affaire nafiq, loolu si la ñuy dox, ak affaire deal, affaire franc-maçon, yooyu si la ñuy dox. Kon buñ gën a na askan wi yeewu, buñ leen financé lekk leen, mais Macky Sall moom du solution, dañ ko sànni sax xaj. Waaw, léegi nag gis ngeen tracé, gis ngeen nafiq si waa Benno Tas Yaakaar gi fi ñu dolli, ñu ngi wër télé ak rajo yi di wax rek. Gis ngeen Mame Mbaye Niang ndakate dañ ko jàpp loxo si poos, moom wërta na génn di wax parce que moom na tëj gémmiñam. Gis ngeen ko, li lay war a xamal la gars yi ay saay-saay leen, foruñ fenn. Ñoom Macky Sall mi sax ànduñu ak moom. Gis ngeen ba affaire yi tàngee ba tàng, ma ngay daw di wuti Pastef, naan dafa bëgg a bokk Pastef, naan dafa bëgg a bokk Pastef. Léegi nag gis ngeen ko bi nga xam ne affaire yi sedd na ba nga xam ne Macky Sall dana tas gouvernement bi, ñu bari dana rëq seen digg, dana rëq seen digg. Léegi nag muy ubbi gémmiñam di wax, di attaqué ci Yàlla xam ne li mu ci jublu mooy Macky Sall nag, ah kii kat sama kii la moom, kii kat nangam nangam la, pour kiiyaat ko ci Yàlla xam ne ñoom ay saay-saay lañ. Gis ngeen dañ ko jàpp loxo ci poos. Gëmuñu Macky Sall. Kon gouvernement bay ñëwi, ku transhumé ak nga bañ a transhumé, insallahu transhumant moom képp ku ko amatul, transhumant amatul. Ñoom ñëpp ay saay-saay lañ, ay naafiq lañ. Ñoom ñi dana sàcc ba bëgg ba pare bëgg a transhumé comme lii fi aman. Kon ñoom it da insallahu ndegam neex na suñu borom, président bay faliwu ci 2024, ndegam Macky Sall ak nguuram dana àgg sax, bu àggee ku am gàllaj la, comme ni ma koy waxee samay vidéo di ko bamtu di ko wax. Président bay falu mooy sàcc si transhumant ak ay ñoom Mame Mbaye Niang transhumant, parce que ñoom gëmuñ kenn. Ku falu rek ñi daw ànd ak yow. Bu boobaa nag nga transhumant ak nga bañ a transhumant mooy am, parce que si siis ba ñuy teg si siis boo xamante bi askanu Sénégal la fi nekkal, benn président du ko digtal mooy def, du ko wax jàppal muy jàpp. Procureur ba ñu teg du procureur bii nga xamante bi ab saay saale Serigne Bassirou Gueye bii nga xamante bi procureur Macky Sall la, du ñooñu. Procureur askan wi koo xamante bi kenn du ko yabal, day wiise nee nañ ma jàppale diw ca bu la wiisee dañ laa xamal ne rapport moo la jàpp, parce que ñoo ñëpp rapport jàpp na leen, ay Aline Sall ak ay Mame Mbaye Niang sàcc ci daal. Waa Benno Tas Yaakaar gi bari nañ ak transhumants yi, ñoom ñëpp dañ leen jàpp rëq seen ndigg, ñoom ñëpp dana leen jàpp rëq seen ndigg. Gis ngeen Aïda Ndiongue li ma ci wax ne dana transhumé ak Abdoulaye Baldé, ñoom ñëpp waxal naa ne dana transhumé ci vidéo bi ma defoon ci parrainage bi. Kon na Sénégalais yeewu. Foofu lay daanele vidéo bi ne CEDEAO gi ubbi seen gémmiñ di wax, nañu tëj seen gémmiñ, waruñoo wax, nañu tëj seen gémmiñ, soxlawuñ ñu wax. Nañu bàyyi ba nga xamante bi élection législative jàll na, ñu soog a ubbi seen gémmiñ di wax jële fi parrainage bi. Loolu lay wax, parrainage bi du fi jóge, nañ bàyyi ba présidentielle bi jege si ñu soog fee jële parrainage bi, parce que loolu lu candidat yi gën a bari muy ngaañ te président bi, lu candidat yi gën a tuuti muy ngaañ te opposant yi. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Foofu laay jeexale vidéo bi. Jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xamante ni bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.